Voodoo Beats Production. 50 Wins Production.
V4.
Vendetta Beats Production.
Ooh, the one and only legend.
Love. Ñu lu ñu taal nekkul lu ñu tàkk yàgg si baak te min nga suñ nataal mun ñu bokk ndiga ni naar ba Cheikh Fall son qualité mën nga buub say sa gaal tu jaar moo ñu taal pour ñu fay fis du yomb tep tep nga saaga fis taal nañ fi bomba ku la mag yéey nañu veew rab bi yëpp ku la mag oh my god di si rëcc ku déglu yi de vees gis différence aussitôt yi xam-xam fuñ ko jëlee moom ngay laajte ni ko aussitôt tak tak lañu xam pour bégal ku ñu taal gem bi lañu décodé sol lañ sa mot de passe nekk fi dagg sant fis ni ko yaa ko taal yow teew fëkk nopp gars yi mujj ñoo sof yaa ma doon laaj fu ma toll 16 bar dekk ma sa nopp sa bëgg a jàpp ay daaj ay daaj ay daaj.
Daajuma sa buntu ni may duggee moo lay ump, yeah. Rappeur yi ma xiif wax leen ñu ngeeb na duñ ma lump. Ñu fi def 30 ans ci rap te musuñu am sax disque d'or. Fu ñu rabee ngeen rap, buñ leen dégloo ne leen door. Li may teg rek la yéem ndax dafa sutati sa maam. Man dëmm laa fi sax kenn du ma woo ci lekkum yàpp, yeah. Waxaale ma ko léegi rappeur yi ma fi bëgg a yàpp. Mixtape bi génnagul sa maam di ko waxaale. Big boy am fi rappeur boo koy war a mun bokkaale, yeah. Rest in peace MC yi ma fi nar a rey, ndaxte dara du fi tàkkati lépp la nar a fay. Aka ñoo ma yàgg peur te du ma seen sa peur. MC bu fi ratatati nigga tey ma fatt taat yi. Mënuñu ñàkk feeñ ndax ñu diggante tàkk ak taal, yeah. Ñàkk ñu fayda ba gaana di kepp keppaar. Déggati ñu tiit defati sa faux départ.
Ka jaaru fii si takk ak taal xamu muy jóg dafay tekk ak tee du jobu kër natal sa level musoo génn booy tee may bi di siiwee. Ka jaaru fii si takk ak taal xamu muy jóg dafay tekk ak tee du jobu kër natal sa level musoo génn booy tee may bi di siiwee.
Xaaratuma baari yéeg pour ma koy doog a àjji ak sama riim di nga si mandi jarul flac bar. Quand tu cherches pas la paix, attends la karma. Fexeel jubag sa bopp ëllëg Yàlla baal la. Yéene nit lu bon, est-ce que taaloo sa bopp? Yéene di nekk bu tàkkee, est-ce que taaloo sa bopp? Man ak yow comme dab ni Eumeu Sène ak Modou Lo. Dëkkeel di ñaxtu duma jug si di la xonet loo. Sa team nekk si bekkoor woowe ma baawu naan. Foo dajeek man di nga daw ne ku dajeek sa rawaan. Chef de bande pour dee xaaratul cooki fee. Chef de chambre bu génnee jee laaj naa la lu muy doon. Lu leeri leer di jëriñ si ku xolam gumba. Lu leeru leer di wane bokkul ak gisaane. Dalal jàmm bandi ñu ànd dundu mbégte mi. Ndax ku lay jaay xol bu xat ne ko Yàlla yaana.
Ut yo si tunu gede gën a gas yëpp rëcc. Omo nga yàggi raxas pourtant lépp sëcc. Puisque fii de am na vaar imbécile yëpp la tëcc. Am nga fit fa bëgg ñu dem dama la bët. Kundoo bin rese man boo gisee lu ñu dawal. Tontu frox naa la laama ma ne ndoxu kaani. Ragal nit ñeme Yàlla la wakka sa jaami. Sa gis-gis soriwul ndax tollu sama état d'âme. Munoo mat bu ma calculer Pythagore fii la jongo. Jëmal dama sama maan bullshit ma sa coono. Keppal daaji di nga soxla ni maçon bi ak tagga sanga sawu wank yëgu mën a yaa ngi futu bal si lafi. Man maay Arnold yow yaay jëfi ku la gën a dofi mooy ku la gën a mën a ñefi. Dañu dëkk di job ndigg ankati mini. Jël sa robu avocat def ko mini. Ka jaaru fii si takk ak taal xamu muy jóg dafay tekk ak tee du jobu kër natal sa level musoo génn booy tee may bi di siiwee. Ka jaaru fii si takk ak taal xamu muy jóg dafay tekk ak tee du jobu kër natal sa level musoo génn booy tee may bi di siiwee. Newoon ne la ñu ngi nii ñu ngi ñëw du musa tox nopp xaaji di mbaw. Kepparu rap kom daf dem tàngal fépp tànk yéen a ngi beeg ñun lépp moo ji. Newoon ne la ñu ngi nii ñu ngi ñëw du musa jox nopp xaaji di mbaw. Kepparu rap kom daf dem tàngal fépp tànk noonu yaa ngi xeet ñun lépp moo ji moo ji moo ji moo ji.